Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum dunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Wal qawla saddid wal fuaada nawwiri yaa munzilan qad juttali bi soori. Noo ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci altine bu ne ak àjjuma ngir bëgg-bëgg taalibe bi yëpp mën ca jariñ. Nu nekkoon nag ci téere sëriñ bi tudd Silkul Jawaahir, tolloon fii. Mooy wax ne Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na ki ñi gën ci jaam ñi mooy ñi nga xam ne juróomi jikko yi mi ngi ci ñoom. Mooy bu ñu defee lu baax dañuy bëgg, suñu defee njëkk, maanaam bu ñu defee nit ñi njëkk wala ñu def njëkk def lu baax dañuy bëgg. Waaye suñu defee lu ñaaw dañuy jégglu Yàlla. Suñu leen joxee ñu sant, suñu leen bañee jox ñu muñ, suñu mero maanaam bu ñu demee ba mer jégglu Yàlla ba tey. Mu ne am na ku ñuy wax Muhammad bun Abdullah al-Harabi yi nee na na ngeen téye li ma leen di wax, na ngeen ko garde, te mooy juróom yii. Bi ci jiitu mooy képp koo xam ne nii dangaa fen, na nga xam ne sab taar moom dañ na, sab taar dañ na. Képp koo xam ne ñaawal nga si sa jikko, nee na maanaam sa njàqare moom dana bari. Koo xam ne ay xéewal mi ngi ci yow, maanaam xéewal yi bari na ci yow, bay boo ngay baril di sant. Bu say njàqare bare, del bari la wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Nee na koo xam ne ñàkk dafa wàcc ci sa kaw, na ngay baril istixfaar, jégglu Yàlla. Mu ne am na ku ñuy wax Abu Lays as-Samarqandi nee na am na juróomi mbugal, waaw, juróomi mbugal, maanaam mbugali àddina yoo xam ne Yàlla da koy def mu agsi ci ki nga xam ne dafa soxor, maanaam ki iñaan daal, ki soxor, Yàlla da koy nattoo juróom yu metti yoo xam ne ay mbugal la ci moom, te mooy njàqare loo xam ne nii du dog benn yoon, ak musiba moo xam ne kenn du ko ca defal yoon. Xam nga am na musiba yoo xam ne nii am na mbir yu tar yoo xam ne Yàlla mën na ko teg nit te fekk daa bëgg martabaam gën a yéeg, di ko ca fay, di ko ca yokkal ab yoonam. Waaye musiba mi mu wax fii nag musiba lay doon moo xam ne nag moom su ko gaaree moom ki soxor kenn du ko ca fay, kenn du ko ca yoolal. Xam nga loolu metti na. Mu ne ba tey merum Yàlla, waaw, loolu da koy gaar moom mi iñaan, moom mi soxor. Ba tey yoolub Yàlla da koy faat, maanaam da koy romb, waaw, da koy romb. Yàlla daal buy fay moom da koy teggi, waaw. Buntub tawfiix it maanaam nag day tëju ci moom, waaw. Kon Yàlla na Yàlla musal ci soxor. Mu ne ki soxor juróom yooyu Yàlla da koy nattoo mu nekk ay mbugal ci moom. Mu ne am na ku ñuy wax Abdullahi al Antaki nee na lii li nga xam ne mooy saafara xol, nee na mi ngi ci juróom, waaw, te mooy di toogoog ñi baax, waaw, maanaam nag sa xol bu ràggee bokk na ci la koy saafara mooy juróom yi, te mooy nit ñi Yàlla baaxal ngay toog ak ñoom, di jàng Alxuraan muy ñaar, di xiifal sa biir muy ñett, di taxaw ci guddi di jaamu Yàlla muy ñeent, ak bu njël jotee nga jug di toroxlu, maanaam di wàcc sa bopp, di xalaat sa borom, di delluwaat dal maanaam ci Yàlla. Nee na juróom yooyu bokk na ci li nga xam ne xol bu feebaree bokk na ci li koy saafara. Mu ne wax nañu ne fàttaliku Yàlla am na juróomi jikko yu ci nekk, juróomi mbir yu am solo, te mooy waxtu woo ko defee rek Yàlla da lay gërëm, maanaam ngërëmul Yàlla mi ngi, ak day doon kaaraange, maanaam dalay wattu ba saytaane du agsi ci yow. Sa xol it day am yërmande, da ngay xirit ci jaamu Yàlla, dalay tee ngay def ay mooy Yàlla, waaw. Kon juróom yooyu nee na mi ngi ci fàttaliku Yàlla, di sa xel di dem ci Yàlla, wala ngay sikar di tudd Yàlla. Mu ne am na ku ñuy wax al Fudayl bun Iyad radiyallahu anhu nee na am na juróom yoo xam ne bokk na ci màndargay texe, waaw, nga xam ne képp koo xam ne juróom yooyu mi ngi ci yow rek xamal ne loolu màndarga la ci ak texe ci yow.
Mooy sa xol am yaqiin, waaw, sa xol am yaqiin ci sa borom. Waaw, nga am lu la leer, lu la wér ci ne sa borom am na lam la dig, lam la dig, loolee da nga ko gis ak yi nga xam ne daal wax nañ ko yëpp nga am ci yaqin. Sa diine nga am ci ak sàmm, bu dee àddina si nga nekkit nga am ci ak dëddu, maanaam nga dëddu àddina. Sa ñaari bët nga am ci kersa, waaw, ba doo ci xol lu neexul Yàlla. Maanaam sa yaram nga am ci xasiyatu, mooy nga ragal ci Yàlla ba doo ci def lu neexul Yàlla. Mu ne ba tey am na juróom yoo xam ne nii ku képp ku nekk ci moom na xam ne loolu màndargam taxee di la, Yàlla na ci Yàlla musal, te mooy ab xol bu wow. Waaw, xol bu wow, waaw, boobu muy bi ci jiitu, ak ay bët yu way, maanaam bët yoo xam ne daal du jooy, waaw, du toog ba am xelam nekk ci Yàlla wala xelam nekk ci lu baax ba tax mu jooy, boobu mooy bi ko ñaareel. Ak néew kersa, waaw, ak di xemmeem ci àddina, maanaam di am looy bëgg ci àddina, bëgg koo xam daal bëggu kese rek lay doon. Waa wala nga am loo xam ne da nga koy mébét di ko yaakaar muy lu gudd loo xam ne daal kenn xamul fu mu yem. Nee na juróom yooyu képp ko Yàlla na toog bay boo nga xam ne loolu màndargam shaqaawatu la, màndargam texe bi la, Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne am na ku ñuy wax Suhayl ibn Abdullah, nee na am na juróom yoo xam ne bokk na ci li gën a wëloore ci nit, li gën a wëloore ci bakkan, te mooy nit ki Yàlla dogal ci moom ak ñàkk, mu nekk faqiir ba noppi di wane am koom, maanaam di wane ne moom nit ku doylu la. Waaw, Yàlla def nga ñàkk yoroo dara ba noppi ci kaw, maanaam ñi lay gis ci kaw li ñuy gis ci yow muy maanaam ak doylu, nga xam ne day mel ne yow doo jeexal lenn te fekk yoroo dara. Ba tey nga xiif, waaw, ci biir wala ko di feeñal ci kaw ak rek, waaw, nga xiif ba noppi maanaam di wane ne regg nga, ak nga jàq lool di wane mbégte, waaw, sa diggante ak nit ak noonoo nekk fa ba noppi soo ko gisee di ko wan ak cofeel. Woor ci bëccëg bi, bu guddi jotee nga jug taxaw di jaamu Yàlla, waaw, nga xam ne doo wane maanaam ak doye di benn yoon. Waaw, da ngay woor ci bëccëg bi, guddi gi nag moom nga jug di jaamu Yàlla. Nee na juróom yooyu juróom la yu am waloor ci bakkanu doomu aadama. Kon nag képp ku ko Yàlla jox rek xamal ne jox na lu am waloor. Mu ne jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu moo wax ne ñëw naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma daan ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga dénk ma, te li nga may dénk nga tënk ko mu gàtt. Yonent bi ne ko yaa Aba Hurayra, maa ngi lay dénk juróom benn baat yoo xam ne 600 njariñ mi ngi ci. Bi ci jiitu mooy nit ñi bu ñu amee ak soxlawu, maanaam bu ñu nekkee rek ci li nga xam ne mooy ngëneel yi, yow nekkal ci farata yi. Bu ñu nekkee ci ngëneel yi mooy yi nga xam ne soo ko defee ñu bindal tuyaaba, boo ko deful kenn du la bindal tuyaaba, kenn du la wax dara. Mu ne bu nit ñi nekkee ci yooyu, yow nekkal ci yi nga xam ne mooy faraid yi, mooy yi gën a ñor, nga xam ne moom boo ko defee am tuyaaba, boo ko deful ñu bindal la bàkkaar. Mu ne bu nit ñi di soxlawoo mbindeef yi, waaw, maanaam di ittewoo nit ñi rek seen moroom nit ñi, yow na nga soxlawoo, na nga ittewoo Yàlla. Bu nit ñi di soxlawoo xam-xam, yow na nga soxlawoo jëf. Bu nit ñi di soxlawoo saahir mooy kaw, na nga soxlawoo biir te mooy baatin. Bu nit ñi di soxlawoo àddina, na nga soxlawoo àllaaxira, maanaam di fexe di def loo xam ne boo demee àllaaxira mu mën la faa jariñ. Bu nit ñi di soxlawoo sikki yi di ko wax ak gëstoo ko defee, yow na nga soxlawoo sa sikki bopp. Waaw, bu nit ñi di soxlawoo sikki jàmbur ba di ko wax, yow soxlawol sa sikki bopp, sa sikki bopp na la doy sëkk ci lijjanti ko. Waaw, bu dee wax ne ba tey lii xikmatu la, mooy nee na am na juróom-ñett yoo xam ne ci juróom-ñett yi rek ci nga koy mën a aare, ci nga koy mën a kiyee ba du am lenn lu ñuy kii. Mu ne ci misaal bu dee làmmiñ, sa làmmiñ maandu, boo ca maandoo ba di ca wax waxin wu jub bu baax, mooy tax ña ngay toogal duñ la yedd mukk. Boobu mooy bi ci jiitu. La ngay wax it nga di ci am gis-gis, gisin wu leer, dana tax njuumte ñaare mën na laa bañ a yomb. La ngay wax it nga di ko rafetal, baat ba di rafet, di ko wax waxin wu rafet, dana tax lor du juddoo ca wax ja. Wax ja fa nga xam ne fa nga koy jëmale, waaw, foofaat ak maandu te am ca, maanaam nga waxee ci waxin wu maandu, dana tax kenn du jalgate maanaam ci sa kaw, dana tax kenn du la tooñ. Boo fexee ba maanaam sa loxo nooy, Baax nga doon koo xam ne daal jëflante bu rafet ngay jëflante ak nit ñi, dana tax doo am jafa, te mooy beccingal, mooy doo jub kenn mu di la jëppi wala mu lay muy jëflante bu ñaaw. Soo fexee ba nit ñi nga di leen, ñi nga xam ne say noon lañu, waaw, say noon lañu, waaye àgguñu ci noonoo la noonoo ko bett, ay noon yu ndaw lañu. Nee na boo leen dee wan ak cofeel ñi ci kaw rek, loolu dana tax bu yàggee mën naa dindi noonu googee. Mu ne ba tey soo wàccee sa bopp ba tolloog ñëpp, dana tax kenn du mën a wax ne yow da ngay nekk maanaam di gudd guddlu wala da ngay nekk maanaam di kaw a kawalu ci kaw nit ñi. Waaw, boo fexee daal ba jegante ak nit ñi ba tolloog ñoom, dana tax loolu duñ la ko jëwee, duñ la ko waxal. Soo fexee ba digg doomu ci mbir it, waaw, dana loolu dana la musal ci ak tengal. Waaw, doo doon koo xam ne daal dañ lay mën a bàkkee daal moom dafa tengal. Kon xam naa nu yemale foofu waxtaan bi insha allah. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp, defal nu ak jëriñu bi jaahi cheikhina alxadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa insha allah yeneen ñi ñëw ñu mën a àggale, ñu mën ko àggale beneen yoon, ñu mën a àggale yi ci des.